Su sax la ñu duggee justement ci kàddu yi nga xam ne démb Ousmane Sonko yëkkati na ko. Yaa ngi wax ne ñoom seen bëgg-bëgg yëpp mooy laaj troisième mandat. Te fi ñu koy am ñaareelu mandat. Te fi ñu koy samp yëpp mooy liggéey bi nga xam ne liggéey na fi. Maintenant démb dégg nañu Ousmane Sonko mu ne fekki fan yu néew moom dina def son propre bilan. Loolu aussi da nga jàpp ne ci toute stratégie la bokk pour dire que man bi ma nekkee premier ministre ba léegi lii ak lii lii maa ko fi def, pour ñoom bu ñu génnee aussi dañu kat attends, yéen liggéeyoo fi dara, mais kii moo liggéey.
Waaw, dàqaguñu Ousmane, dañ koo soxla.
Dàqaguñu ko.
Waaw, fi ñu jaar ba nekk njiit fa la ñuy jooraat. Xam nga lan ma na ñi dañoo neex.
Mais pourtant CREC ni muy waxee rek, ñu bëri yaakaar nañ ne dàq Ousmane moom mu ngi ci taawul bi léegi leer na.
Parfois nga gis nit jël nit parce que waa ji dafa am doole, di ko liggéeyloo, di koy liggéeyloo, xol balam ko soxla lépp mu def, mu ne ko jërëjëf.
Waaw, c'est vrai, waaw.
Doole yi Ousmane la ñuy soxla.
Use ko.
Bu ñu foo usee doole, ñoom seen objectif lii la. Xoolal, bu ñu usee doole yi Ousmane ba mu jeex, ne ko jërëjëf. Doole yi Ousmane boobu mooy le projet, mooy le bilan, parce que dañoo am l'un des meilleurs premiers ministres. Suba li ngay bàkku ne yaa ko def, c'est grâce ak Ousmane. Moo tax Ousmane comprendre ne doolam ngeen bëgg jël ne ëllëg yeneen liggéey doole googu nag day teel a wax ne sama doole la.
Man la, man la.
Waaw, loolu aussi c'était lu tax daa xoo Ousmane. Mais mënoo am premier ministre bu raw Ousmane Bamba. Kuy grève da nga koy ba bu ma xoolee Ousmane ba ko loolu doo toog nga utiliser Ousmane. Ah, boo amee Ousmane am jàmm. Mais moom au moment où yaakaar na ne lii Ousmane di liggéey dañuy épuiser loo Ousmane ba pare jox leen ko, Ousmane ne leen yéen ndax ngeen seen bopp.
Boole ko seen bilan.
Ousmane nag da koy def bilan boobu. Ñoom bi ñu foogee ni Ousmane da leen di liggéeyal, Ousmane a ngi liggéeyal boppam ak liggéeyal les Sénégalais. Léegi objectif bi lenn la redressé woon ba réew ma normal ba dox. Jomaay rek diaspora bon daa tax mu mën a am. Dama lay laaj. Jomaay rek ak diaspora bon moo woote. Man wax dëgg yàlla mu dugal sama fikki dërëm, mais ak Ousmane da ngay dugal. Mais boo amee Ousmane am diaspora bon doo téye Ousmane. Baykat yi, jaaykatu gerte yi bu ñu meree, bu Ousmane ñëwee ñu dal, mu wut solution, doo téye Ousmane. Nga am Ousmane mën a am lan yaakaar teraanga, renégocier ko, téye ko, tegal na la commission bu baax, nga mën a am énergie ba mu wàññeeku. Tey ñaata réew ñoo bëgg a ñëw investir ci réew mi parce que Ousmane? Lan moo tax enseignants yi bàyyi grève bi? Parce que Ousmane la. Réforme yi nga bëgg andi ci université, lu tax muy jàll? Ousmane. Lu tax tey nga mën a réussir FMI dugal ñëpp, dugal ñu seen xaalis? Parce que le plan de redressement la. Lu tax sénégalais yi nangoo fay taxe? Parce que Ousmane moo tax. Léegi liggéey bi yëpp nag Ousmane dala ko waroon defaral ba pare nga jàllax ko ne ko amatuma yow si yow confiance. Ousmane nag nee na, Ousmane nee na.
Fii ak fan yu néew.
Ousmane nee na leen. Moo tax lépp lu ma doon liggéey ngeen foog ne pour yéen laa ko doon liggéeyal, pour sénégalais la, te sénégalais pour moom la. Dama laa wax sànq ne la Diomaye li mu réussir am avant muy falu, gagné confiance boobu ba mu faloo, loolu la amatul ci Ousmane. Mooy la ko Ousmane mayoon mayetu ko ko. Mooy Sonko, mooy Diomaye bi daa waroon wéy. Sonko nekk nit koo xam ne xoolal mooy mbëkk quoi.
Oui.
Xoolal, xam lu waroon xew. Nu Ousmane di mbëkk. C'était ça l'objectif. Mooy aussi dañ xam seen bëgg-bëgg nag Ousmane da ko teel a naan. Neewoon naa la benn bi, xoolal, tas coalition bi la. Amoon seen coalition dem na. Ñaareel bi parti bi la. Ñetteel bi mooy Ousmane dañu ko war a use ba mu set. Xam na ñu ko doon use Ousmane daal la ñuy teg. Mooy nekk nit koo xam ne mooy defar, waaye moom la ñëpp di bañ. Ousmane teel a naan lool. Réew mi kuñ fi jàppoon dañu naan Ousmane la début bi. Ousmane di la liggéeyal ngay am plan Diomaye muy baax.
Ca Casamance. Ousmane di la xoolal, non ñin lay neex nañu. Ousmane di la liggéeyal, ngay am plan Diomaye muy baax ca Casamance. Ousmane di la liggéeyal, xoolal, ngay am plan Sénégal oriental muy baax. Ousmane di def réforme université muy baax. Ousmane di def di réorganiser gox bi muy baax. Jamono boobu yaa ngi ca ginnaaw. Ousmane di redresser muy baax. Léegi loolu Ousmane def yëpp dañu naan yawa, mais Ousmane lu mu def lu baax rek am na lu ci yàqu, parce que omelette moom boo ko bëggee defar foog nga toj ay nen. Léegi nag nen boo toj rek dañu naan aussi Ousmane a bon. Mooy lii moo nekkoon, lii la ñu bëggoon.
Oui.
Xoolal, bu jógee def ay réforme université, na am ay résultats dina fab, waaye xam nga la moo nekk njeexital bi. La cee baax ñu ne Diomaye, la cee bon ñu ne Ousmane la. Waaye université dañoo war a mere Ousmane. Les enseignants bu ñu ñëwee pour defar, la cee baax dañu naan Bassirou, la cee bon ku ñu dagg sa xaalis ñu ne Ousmane.
Ousmane la, waaw.
Bu ñu ñëwee ne cag-cag yi ak ñeneen ñu ne la li ñu defar kas yi, ñu ne waaw nguur ga baax na Diomaye, ñu ne cag-cag yi mere leen Ousmane. Non mais lii la, c'était ça l'objectif. Xoola.
Oui, c'est vrai.
Renégocier li nga xam ne mooy tey réorganiser gox yi, marchand ambulant yi jëlee leen fa ñu ne, nga dem Liberté 6 ne ah nguur gaa ngi liggéey. Ci jamono goow nga gis ne ñay jaay ne leen Ousmane a tax liggéeyatuñu. Boobu nga ñëw tey ci wàllum li nga xam ne mooy renégocier les contrats yi ni mel, Ousmane ay résultats am na. Léegi ñi nga xam ne moo di ancien système bi, ku ñuy mere Sonko, ñu woote jub jubal jubbanti, yoon di def li nga xam ne moo di liggéeyam ci kaw ci suuf, ku ñu jàpp ku ne ñu ne Ousmane di convoqué ma Samba, di convoqué ma Demba. C'est-à-dire mooy en fin 2028 2029 moom lii dafa waroon am. Ousmane liggéey na lu mu liggéey lu baax, waaye da ko war a jël, waaye fin 2028 2029 lii waa waroon xewaat aussi.
Oui.
Image Ousmane yàqu na, ñu ne ah dañoo soxla deuxième mandat. Ousmane gis nga Sénégalais yi niñ la xoolee mere nañu la. Ñu ne waa léegi comme Diomaye fii am na nuñ ko xool, mooy moom moo baax, moom moo yaru, moom mooy liggéey, moom mooy nitu jaam, xam luñ koy wax. Donc yow sa image yàqu na, xoolal yow xaaral quoi na quoi xoolal ñu ne ko non, na coalition bi ak parti bi sampaat. Waa ji teel a nand moo tax mu teel a génn. Beneen bi da cee bokkaatoon ak li ñu diggee.
Oui, le contrat social.
Non, au-delà mooy justice pour les martyrs ak victimes yi. Njabootu Ousmane dafa am ne moo tax Ousmane def événement bi tax.
Journée des martyrs.
Waaw, boobu da nga doon andi waa ji pour tiiñal ko taxawee ne ñu xam kan moo deful justice. Jour boobu Yacine Fall bi muy ñëw am na nuñ ko xoolee woon, ña fa nekkoon maire bi tàmbale woon naa beneen maire ba te yor solidarité.
Mooy mën a jeex.
Am na nuñ ko xoolee woon, est-ce que mere ñu ko woon? Est-ce que bi mu waxee ba pare mere nañu ko? Lu tax mu invité woon Diomaye? Ousmane dala doon wax ne man bu desee man justice pour les martyrs ak victimes yi am. Ousmane doon wax ñi mu àndal, parce que nag foofu la ñu waroon toll. Militants yi ñu bëri dañ leen dañoo waroon mere Ousmane, mere Maïmouna Dièye, mere Yacine Fall. Moom ne bu desee si moom ak moom justice di am. Maïmouna Dièye dafa waroon ñëw parce que am na fu ñu jaar. Foogoon mu wax ne pourquoi xaalis bi ñëwul, nan lay def ba jox leen. Léegi Diomaye mi ñu invité te ñëwul foofu nag dafa waroon teel a leer. Mooy bu ñu demaatoon fin 2028 2000 du ñu ne Ousmane ak ñi wayam. Jour boobu la teel a leer ne bu nekkul ci Ousmane moo tax justice pour les martyrs amul ak victimes yi. Ñëpp dañ ko jëlaat ne ah waa ji la ñu invité ñëwul, dem na si Boucar si Alassane Dramane Ouattara, parce que dane woon mënuñoo lijjanti Caaroy 44 te lijjanti yu ñu li ni mel. Léegi Ousmane raxas loxoom ba mu set buux ko ko. Léegi reddition des comptes, Ousmane taxaw wax ne la jub jubal jubanti aw ma si yaakaar. Léegi sénégalais dañu xam ne du si Ousmane. Léegi bu Ousmane nangu woon noppi ak yii di xew fii yépp, luy xew lay xewe ji dañuy xëy suba ñu ba ko. Léegi nag bii jàllul, moo tax image Ousmane def na de telle sorte que mooy li mu ñàkk ci 2 ans yi, li mu ñàkk ci 2 ans yi génn na ca.
Jeex na léegi.
Xoolal nekk Baye Fall bi lu mu romb rek mbëkk dem. Déedéet, fu ñu ko nar a diaboliser mu ne leen du man. Da cee bokkaatoon ci moment boo xam ne patriote yi ku wax ñu jàpp la.
Oui.
Bëri na fi ñu doon jàpp lu ñu doon wax ñun sax léegi défendre turuñu Ousmane, suñu yoon nekkatul si moom.
Bàyyi nañu.
Kam am na pouvoir yooyu yëpp la moo tax ñu ñuy jàpp. Bi Ousmane génnee leeral ka ñu jàpp ca Saint-Louis, lu ñu wax dañu ne du Ousmane de. Xoolal, dañ ko buuxaat. Léegi ñi pertoon confiance ñooñu ñëpp dañoo ñëw. Ousmane réussir na aussi ba en fin 2028 2029. Def na le tout, image am yàquwul. Léegi bilan bi mooy des. Léegi Ousmane bàyyi na di génn, day bàyyi waa ji génn fa, waa ji di couper, mu ñëw am fa lam fay am, parce que Ousmane moo ngi fi def na bilan. Te yow si projet boobu nga yaakaar pour am ñaareelu mandat. Léegi nag Ousmane day ñëw ne la hé, plan de redressement bu réussir fii mën a.
Maa def.
Yaakaar teraanga bu jaaree mën a, diaspora bon gi bu amee mën a. Léegi nag bu Ousmane ba pare wane transparence ak rigueur, parce que plan yi mu teg, parce que Ousmane nga am moo tax plan yi jàll. Parce que tant premier ministre boo xam ne teg na benn commission fa nga xam ne mooy ca primature, teg groupe de personnes boo xam ne lu ñuy tabax dañu koy xam, am benn Déthié Fall bu am rigueur. Suba danaan la maa fi teg commission bi, maa fi andi Déthié, rigueur gi ni mel maa ko def si moom, résultat yi am. Léegi suba foo jaare? Xanaa du bilan bi da ngeen koy bokk.
Waaw, am na ñuy théoriser loolu.
Léegi nag day Ousmane dafa Waaw.
Am na ñuy théoriser loolu daaw de. Mais bilan bi mënuñu ci génnee président aussi quelque part.
Léegi nag Ousmane dafa comprendre leen.
Oui.
Bilan wu Diomaye moom lii woo Fall ma teel la ko wax. Bilan wu Diomaye xam nga lan la?
Ah.
Mooy fu loxo Ousmane jotul, sama loxo jotu fa, loxo Diomaye tàmbale foofu, mooy des réformes, justice pour les martyrs ak li nga xam ne moo di victime bi. Moom xam nga lu ñu ko demandé, mu tabaxaat réew, fondation yi dindi ak leneen ak leneen. Moom loolu. Mais nag comme Ousmane boo ko amee da nga ko parfois nga gis ab jour.
Oui.
Xoolal. Parfois nga gis ab jour Sénégal fii, kaay ma wax la liñ bëgg a def, liñ bëggoon def Ousmane. Parfois nga gis fii jour boo xam ne bu baax la, xam nañ ne dëkk Europe yi ñoo ngi koy laaj, duñu ko joxe. Noo xaaral xaaraatal, xam nga lu tax? Seen championnat la ñu bëgg a jël. Bëgg xoolal, bëgg waa ji fubal leen ba ñu jël championnat bi. Moment bi ñu jëlee championnat bi day fekk ne dëkk bee bana. Ñoom li ñu bëgg mooy jël nañ championnat bi parce que da ngeen koo soxla. Ousmane nag du ko nangu. Léegi si bilan ba ngay jaare Ousmane day wane. Léegi bilan boobu da ngeen koy xëccoo ji. Te Ousmane dafa comprendre leen aussi, jëf boroom moo koy nettalil
boppam.
Ousmane jëfoon na ba ñoom ñu falu, li ñuy nettali ak li Ousmane jëf bokk na. Bu Ousmane leen fal, bu Ousmane jaayante 10 jours jox leen pouvoir, tey bu ñu déggee ay monsieur le ministre ak yeneen i mel yëpp, c'est grâce ak Ousmane. Pourtant ñoo ngi changé histoire boobu. Ousmane nag fi ñu toll nii mooy nettalil ay jëfam boppam.
Xaaratul kenn waxal ko.
Ñëm ko séqal la. Xoolal, ñëm ko séqal la.
Xaaratul gars yi ne ko yaa baax, yaa def Léegi day taw waxal boppam.
lan xaaratu ko de. Ah, boo leen defalee lu baax duñ ko wax, bu ñu xëyee ne la nga def baaxul. Fa la Ousmane toll ak ñoom. Jaloore boroom ma koy nettalil boppam, parce que nag jaloore wu 2021 ba 2024 tege na fi ab vidéo am fi. Ñuy dem si Babacar Ndiaye naan Ousmane man la tànn, Ousmane ne la génnal, Ousmane fal la, mais Ousmane andi leen tey ngeen bëgg a changer histoire bi. Te ba tey Ousmane waxul. Ousmane dina nangu fi mu jaar ak ñoom 2021 ba 2024, jaloore gi Ousmane def nettaliwuñu ko. Ousmane nekk si nguur gi noppiwaat, ñu xëy un bon jour ne ko jërëjëf, ñu ne ñoom ñoo liggéey. Déedéet, bañal de. Donc koo seq ak ñoo xam ne dañuy defal seeni film bopp si ni mu leen neexee, nekk l'acteur principal, léegi nekkal acteur bi par force.
Ah, ku mel ni Abdourahmane nee na bilan bi moom.
Non, film moom déedéet.
Mënuñ ci génne le président.
Kooku dañ ko jëlee si nit yi yóbbu ko ca garab ya. Jërëjëf, kooku moom jàpp si. Mais fi ñu toll nii rek moom par rapport si communication.
Waaw.
Non, xaar pour jeexal, après bu la neexee nga doole def sa relance.
Waaw, allez, waaw, demal.
Jaloore moom borom moo koy nettalil boppam, na koy nettali de, bu mu leen xaarati.
Ok.
Léegi nag ah, dañ koy jëf, waaye fi ñu toll nii nag moom lu baax des koy fësal. Lu baaxu Ousmane comme fësaluñu ko 2021 ba 2024. Léegi nag moo koy fësalal boppam. Bëggu fa woon yegg ak ñoom. Ah, boo gisee parfois ñu naan la teraanga gi Lu tax ñu koy joxe ci kaw? Danga koo séq ñoo xam ne duñu la ko waxal.
La waxal lu baax.
Non, soxla woo ñu waxal lu baax, mais duñ ko reconnaître. Léegi nag bu jaaree foofu ba bilan bi mat. Foofu it ñàkk nañ.
Voilà, en tout cas am na solo bu baax.